عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Su ma neexoon tey dama leen di bàyyi ngeen wax ba noppi rek, mën a nan jox jàngkat yi te moom dana comprendre. Sëñ Seexuna Saaxo bi may teral boobu moom xaw ma mënta jaar sama tur, mënta jaar sama sant. Tey booba comme li may may rek daan na ma may lu toll noonu. Sëñ Seexuna Saaxo bu lay teral xoolul kii xam naa ko, kii xaw ma ko, dalay teral rek. Ma koy xamal ne ko tey bég naa, waaye samay mbokk bég nañ, waaye samay xarit bég nañ, waaye samay am di jàmm bég nañ. Sëriñ Seexuna Saaxo maa ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam. Tamsir moom ku ko xam rek di nga xam sëriñ Seexuna Saaxo, ndax foog naa ne bi ma yoree WhatsApp ba léegi sëñ Seexuna Saaxo laa def profil WhatsApp. Loolu nag sabab bi man xam naa ko, moom it fi ma teg xam naa ko. Ax ma bi ma jógee sa kër sëñ Seexuna Saaxo damaa woo ne ma dama bëgg nga ñëw sama kër. Ma ne ah, kër gi ma jëm dugg fa jafe na de. Ma woo Axma ne ko sëñ Seexuna Saaxo da def ma ne naa ñëw këram te xaw ma fi kër gi toll, te boobu nag xamante nañ lu yàgg te déw ma këram. Axma tegtal ma kër ga ma dem. Bi ma demee mu dugal ma si néegu boppam, woo si lenn si ay njabootam ne leen kii day gone waaye daf ma fonk lool. Wax si man kàddu yoo xam ne mënuma ko nettaliwaat si rajo ndax kon xëy na wax ji mën naa bañ a àgg. Moom ma njëkk a may xaalis boo xam ne nit mosuma ko may si kaw suuf, sëñ Seexuna Saaxo. Tey nag bisub sant la, damay wax rek te yàlla tax, du wone wu du tiitaru du lenn. Bi ma duggee si communicateur laa mës a téye 2 million lu ma moomal sama bopp. Billaahi wallaahi wa taalaa, barki Xaadim Rasul. Fi mu ne nii nii may waxee ak yow, su ma neexee damay ànd ak yow si oto ñu dem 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 ba bërëb boo xam ne dama leen naan fii loo fi gis muy ciment ma muy fer man maa ko fi def. Te loolu bi ma duggee si communicateur la am. Kon maa ngi santaat yàlla bu baax. Ax ma sëñ Seexuna Saaxo maa ngi lay yóbbante si moom kàddu cant yoo xam ne rëy na si man lool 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 lool. Amaana bu ma continuer comme ni ma wax mën naa doy waar, waaye maa ngi sant bu baax waa koñ bi. Waa koñ bi maa ngi leen di sant. Ji nga ñii bi nu jàppee bis bi ba léegi kenn toogut kenn noppiwut. Man nag du ma dof, wax naa ko si bëccëg. Ji nga nit boo ko defalee lu bon mu xam ne danga koo def lu bon ba pare jàppal la si en, nga defal ko lu baax mu fàtte ko rek baddool la. Te man loolu daluma. Waa Daaru Tanzil maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen wax ne man dëkk Njaare mag, dëkk Kolobaan Saalum mag, dëkk Malek fépp laa yemale. Man fu ma dëkk baax na, waaye li tax ma sawar dëkk Daaru Tanzil mooy ni ngeen ma jàppee. Abdou Salaam kontaan naa. Baye Ablaye Sène mu nga ne toog di sama magi baay, mook sama baay ñoo bokk baay. Doomam ji nga xam ne mu ngi Argentine, Ousmane Sène, tudde na ma doom Tamsir mu ndaw, mu ngi si jataay bi. Baye Ablaye Sène mooy waajur yi ñuy toog. Sëñ Saliou mu ngi nii, xam naa waroon naa dellu bu yàgg, waaye billet bi du ko kii fi mu ne mu ngi nii toog di sama doomi baay. Maa ngi ko ñaanal suñu borom guddal fanam. Moom xam na fi ma toll si moom, mënumaa wax si moom lu yàgg. Maa ngi koy siyaare di ko ñaanal. Su ma ko tuddee nag tudd naa kër gi yëpp, du jar détail. Baye Ablaye Sène mi aw mag fayam, moom daf maa bëgg ba ma xam ko. Tey bi muy ñëw, bi muy jógee njaareem di ñëw kër ga bàyyiwu fa kenn, kaar lañ gaaree. Man xam naa loolu. Doomam wax naa ko léegi, tudde na ma doom ba noppi mu jël doomam ju jigéen ne man la koy may, mu ngi si jataay bi Xadi Géey. Loolu nag ndawut si man, xam naa fi nga toll si man te jàpp naa loolu, te ñaan naa yàlla it lu doom di defal baayam ñaan naa yàlla defal la ko. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Maa ngi sant bu baax waa koñ bi, soldaar yi Bamba yi. Gis nga booy yi ngeen gis ñu sol tiset yi, doonuñu asas boo xam ne dañuy dem fenn ngir ñu leen di fay. Ñoom ñoo xool ba suñ ànd gi neex ñu tuddee suñ bopp soldaar yi Bamba. Comme nii ñu ko defee nii nga xam ne dama leen di woo di leen yónnee. Léegi bi ma duggee si biir ñoo ma yëlëbal yére bi ma sol ko, ñoo ma duyal ndox, sama dàll yi ki ma ko doon fompal soldaar yi Bamba yi la bokk. Te ñoom bu si kenn amee xew man mii noonu lay def.
Loolu moo di bennoo. Am na si ñoo xam ne jox nañ ma som yoo xam ne tey dama ne ñii li ñuy liggéey ba pare jox ma lu toll nii ëlëm na ma daal, ma xam ne ànd nañ si ak yéene. Maa ngi leen di sant. Sëñ Fallou Diop àll ba la jóge, moom it soldaar yi Bambey la bokk, ñëw ngir bis bi. Sëriñ Saliou Faye mële sa ginnaaw, ab jàngkat la, di ku mën a jàng lool, waaye lii nga ma defal xeebu ma ko te jàpp naa ko. Moom fii wane na ne am njàng ndiw ko fi, démb la fi nekk ba léegi. Majama mi moom sama xarit la, loolu yàgg na. Moom moo waral ma jaxasoo waa Sambeen, moom laa fa njëkk a xam. Te nit ki boo ko xamee ba tax nga xam ñeneen rek, seen diggante moom tubaarkal la. Ndax sama digganteeg moom bu neexutoon du ma xemmem waa Sambeen bay jéem a kéenteeg ñoom. Yaa màgget mi néegam lu ne laa fay def. Su ma amee yére bu bees, néeg kii laa koy daloo, yaa sono xuma mi. Léeg-léeg ma yor yére boo xamante dama koy indi ba si kër gi war a solu, waaye dama koy yóbbu ba seen kër sangu sole ko néegam. Ba jën ñuq maa ngi leen di ziar tey, sama xol fees na. Jàngkat yaa ngi nii toog. Ibra Sarr Gueye mii Dakar la jógee, taal otoom ñëw ngir man. Te bu toogee fii nag kenn du ne Serigne Khadim Gueye war naa gaaw ñëw, te moom mu ngi sa yoon di ñëw. Bu toogee rek ngeen xam ne jàmbaar la. Waaye kenn si ñun di sunub jigéen, di sunub xarit, di nu jàppale, soxna Mari Ndoye mu ngi nii toog. Bis bi dama see ñeewante waa koñ bi, ndax damaa xam jafe-jafe yi si réew mi ak ni dëkk bi manqué ab xaalis. Bi mu jub see ku ne nee na ma bindal ay leetar joxe, ma ne déedéet, dëkk bi daa manqué ab xaalis. Waaye man su ma yëgoon bind leetar, ndax ñiy toog kenn ku nekk bi nga ñëwee jox nga ma xaalis boo xam ne moom bu ma yëgoon bind leetar, waaye ñeewante woon leen moo tax nangu maa bind leetar. Ndeye Yacine maa ngi lay ziare. Soxna Rama Ndiaye mii mooy borom étage bii ñu jàkkaarloon, lu ne laa ko wax muy muñ. Maa ngi koy ndax yaayam a tawat mu nekk njaareem, waaye mu dagg yitteem yëpp ñëw. Bi muy ñëw bàyyiwut sa kër ga kenn. Sama doomi nijaay ñëw nañ, sama nijaay Saada Seen ñëw na. Moom nag dañuy tooñante noonu la dañ koy def, waaye lu ma nekk mu nga sax. Waaye baas bi ba tey kii si toog nii moom a léppal borom garam bi ngeen di gis, Serigne Cheikh Mbacke Dia moo ma defal lépp. Suba teel ak njabootam da leen a jëlal taxi ne leen jiitu leen. Kii mooy ab taawam jili. Boo duggee si TikTok bi ñu naan Tamsir 2, fu ne laay toll ñu naan ma Tamsir 2, Tamsir 2, moom mais moo koy def. Moo ne ànd nañ man ak moom te gone la de. Mu ne ma su ma amee doom yow laa koy tuddee, man lay roy. Papa ma ngi ne toog di Cheikh Mbacke jili mee ne day def vidéo dugal si TikTok bi. Seen koñ su ma fa jaaree dañ may naan Tamsir 1, Tamsir 1, te Yàlla xam na ne boobu lañ may doog di gis. Jàng yi nii bëri na jigéen ñu si ñëw ñoo xamante jox ma si xaalis bëri ak yu góor, tey la ñuy doog di gisante man ak ñoom. Billaahi wallaahi wa taala. Am na koo xamante ni bi ma woowee ne ma agsi naa si buntu jàng yi, ñëw naa ba romb ko te xaw ma ne moom la, te xaalis bu bëri la ma jox. Ñii si YouTube bi lañ xamante, ñii si TikTok bi, ñii si Instagram. Léeg-léeg nit dañuy xamante si TikTok bi, mu gis nit istati sama vidéo, mu ne ko ndax da ngaa xam ki, mu ne ko waaw, mu ne ko jox ma numéro, ñuy déggante. Am na ñoo xam ne déggante na ma ak ñoom 5 at, 6 at, tey jii dañuy doog di tegante bët man ak ñoom. Barki alxuraanu karim. Asugee mi fi ñëw yàgg na fi lool, Mbàkke la dëkk, jox na ma xaalis bëri bi mu ñëw, te tey jii dañuy doog di tegante bët man ak moom. Loolu nag jàpp naa ko tëree na si man. Sant naa dëkkandoo yi, waa waañ wi nag danaa leen sant sant goo xamante ne ni danaa ko sant ñëpp dégg ko, waaye dana am nu ma def ak yéen noo xam ne it yéen ñëpp da ngeen ci yëg seen bopp. Waaye sant naa leen. Waaye ñu métti na te man liggéeyal ma dafa métti, ndax lu ne lay wax. Baye Sall Faye woo na ma léegi ba mu ñëw ne ma wàññi sa àll ji. Mourtala Samb, Alaaji Cheikh Diop Mbaye numéro 2 mu ngi si baas bi. Sant naa ñëpp mbër, sant naa. Léegi nañ jox jànkate xasaay ñu jàng, nan jox jànkate bas bëri bagage a ngi si jataay bi. Cheikh Kébé jànkati Sëriñ Muntaxa yi ñu nga nee Sëriñ Muntaxa bu ubbee ñee rek ko koy jàngal, ñee kër Sëriñ Muntaxa ñee ñoo fay ay jàngkat, ñooy jàng ba sëñ bi taxaw di leen déglu, te dagg nañ seen yitte yëpp ñëw. Sëñ Mamor mi jot lil sëñ Muntaxa di yónnee na ma teraanga ju bëri. Sëñ Aboom sëñ Mourtala moom sëñ Fallu yónnee na ma teraanga ju bëri. Sëriñ Baara Diouf imaama moom it yónnee na ma teraanga ju bëri. Mbay borom garam bu bee toog ñoo bokk benn man ak moom. Bi ma mënagul dara la tàmbalee yoreel sama baay xarum tabaski. Fi mu ne mën na maa jënd juróom benni xari tabaski si kër gi, te ba tey moom moo koy jënd. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Te bokk nu baay, yaay lañ bokk. Yaa ngi dégg, moom mee ne lu ne lay defal sama baay. Ñun ñii biñ mënagul dara day xottil suñuy rak Samay rak yëpp da leen di xottil ba pare di ma xottil moom mee ne waaye billaahi wallaahi wa taalaahi si sama xol laa koy tibbee. Lépp lu ma am yéene defal sama waajur wi, am naa yéene defal la ko. Billaahi wallaahi wa taalaahi, barke xaalis keroog xewam ba damaa ne si baas bi jooy loo xamante billaahi la si man rek maa ko xam. Te lépp lu ñu di teral doomu aadama, billaahi fas yéene naa ko terale moom mi. Yàlla na ma fi Yàlla bàyyi rek. Kii jëmm ji taxaw, Xaadim Mbay mii, fees lañ daan ànd di ko def man ak moom. Yàlla génn ma si fees moom nag si la ko ba, waaye yow it Yàlla génn si fees bi. Man moom daw naa fees fi mu ne daanaka bala nga ma koo def loolu dana métti lool. Léegi na jànkat yi toog, Ibra Sarr Gueye ngi fi, xuma mi dañoo dem Mbuur kër ci buggee ma ne dama bëgg a fees nag yi. Ñu ne waa booy bi mën naa fees nag yi. Xuma ne leen kii de boo leen ko joxee nag yëpp dana ko liggéey. Ñu ne léegi dañ koy jox benn nag ndax xamuñu ni mu mënee. Ma bàyyi gars yi ñuy def, ñu tëral benn nag, ñoom ñett di fees. Avant ñuy noppi ma fees ñaari nag seen kaw. Ba ma si ne giléem daan naa ko tër man dong, ren di ko fees ko ba màgg. 10 nag mën naa koo liggéey léegi léegi, du yàgg dara. Waaye léegi lépp wàcc na ma. Bu ma si amee programme, jëmm ji lay woo, muy sama xarit di sama lépp, Alioune Diop. Jàng yi ma njëkk a def moom laa ko tuddee, Aliou Diop. Moom sama xarit la. Incha Allah fas yéene naa am doom joo xam ne Alioune Diop lay tudd. Balla Diop maa ngi koy sant, sant naa soldat yi Bamba yëpp, waaye Balla maa ngi koy sant. Lu ne da koy dégg sama jëmm ji, Balla Diop. Moom sama lépp la. Waaw, Balla maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Lu ne da koy dégg sama jëmm ji di muñ. Xaadim, yoral yëf yi nga jox jàngkat yi ñu jàng. Sëñ Cheikh Mbacke, Yàlla Yàlla def jàmm. Léegi dugalal jàngkat yi ñu jàng.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.